Bul bi day tourné nii lay def. Moo tax damay préparé wu. Dama lay wax nii rek, dama lay avertir rek. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah Georgie. Au suivant, dañuy jàll feneen parce que temps amul léegi. Non, parce que temps amul nag moo tax gars yi di def au suivant. Temps amul quoi. Sénégal man leen bëgg, man leen bëgg. Benn affaire nag dafa am pour ñiy défendre Betty. Bala ngeen a défendre Betty ñu yónni leen, da ngeen di xam ke ngeen di défendre bu baax. Man sama information fi ma ko jëlee, man Adamo bi Boss des Negri, ki ma jox information bi mi ngi yeewoo kër Baye Ndiaye, mi ngi dëkk kër biir Baye Ndiaye, kër ñoom Aziz Ndiaye, ci biir kër gi la dëkk. Man Adamo du ma wax a guntur, du ma wax dara, dinaa ñëw ci détails yi bu coow li bëree, mais balaa boobu nag damay lijjanti sama bopp. Bu ko defee mat xam nga yaa ma gën a xam, ndànk-ndànk rek. Man bandi laa, man lépp lu may wax dama koo xam. Yéen a fi nekk di tararari, mais ñoom xam nañ ne am naa dëgg, ndax woo nan ma, nee nan ma ma tourné cas bi, waxee ko nii, waxee ko naa. Lépp dina leer tey ci live bi. Tey leen rek, nekk leen di wax ci Adamo rek, li may wax lépp xam naa ko. Toog leen rek, dee leen wax man may job, dee leen wax may job. Man awma temps, man lu ma leen tegal rek lu leer la. Bu ngeen gisee ba ma dëpp version yi rek, xamal ne nag man nag xam nga man garmi laa, dafa am nu may demee rek. Adamo méttiwul. Léegi nag xaar leen ma ñëw, man duma fen ci dara, maa ngi ñëw. Modou Fall, dégg naa la ngay wax rek naan moom lan tuumaloon yonent Yàlla Isa, ban ko ko tuumalee képp ku ciy wax safara nga jëm, parce que njaaloo dafa nekk loo xam ne gars yi xam na ne yow sa lii ngay carte. Oustaz doo oustaz nag, bu ko fàttee oustaz Modou Fall, yow doo oustaz, lii ngay lijjanti ci Baye Aala rek di ko lijjanti ci Aziz Ndiaye. Yow ay yàlla yépp da nga ko jël nga defar ma ko, jagleel leen ko. Maanaam xadis bu yàlla wàccee, Baye Ndiaye ko moom ak Aziz. Bu dee suulu alxuraan da nga koy dëpp formé alxuraan ji, dagg bee di jox Aziz ne ko yaa ko moom. Bu dee lu baax nga ne ko ño, maanaam lu bon daal duñ ko dégg, lu baax rek. Alxuraan ak xadis moom ci ñoom lu baax. Moo tax gars yi xam nañ la, gars yi moom dañ laa nand. Man du ma sori ci yow. Ba na déggee ngay tarari rek naan yonentu Yàlla Isa. Bu dee wax nag da ngay yaakaar li muy wax xol la koy waxee, fekk ne ñamal nañ ko xaalis bu yàgg ba mu war a dégg défendre leen. Yonentu Yàlla Isa lii la nu ko tegaloon, wax ko ko mu metti ci moom torop. Xool caméra bi. Moo tax nit lépp looy jël di ko teg ci doomu aadama, xamal ne bis dina ñëw yawmal qiyam di ngoon ko layu ak sunu borom ñépp. Lu ko fi jar, lu ni daw bay daanu. Dama koy seetaan, damay ree, parce que xam naa moom ci ay fen rek la ne. Xaalis dugg na, billaahi, damay ree rek. Modou Fall pour yéen man classé naa ko, doo saas. Damay ree rek, barki yàlla. Dugal nañ wéef bi bu yàgg. Dugal nañ ko bu yàgg. Képp kuy défendre Betty, xamoo ci li nga koy défendre. Rangu dañu ko yónnee woon mu ñëw, nee na Betty li tas sëy bi, Baye Ndiaye moo yor benn téléphone. Ba mu yoree téléphone bi mu këf ko, ba mu këfee téléphone bi Baye Ndiaye yuuxu ko, Betty yuuxu ko, Baye Ndiaye fase ko. Lii da la wax. Baye Ndiaye dafa yoroon téléphone am, Betty daw këf téléphone bi, mu yuuxu ko, mu ne ko fase naa la. Waaye yéen gars yi nag, yéen tamit, yéen daal affaire yi noonu la yombe kon. Waaye yéen xanaa yéen du ngeen ay nit yéen, wala yéen da ngeen a bëgg a doon ay dof? Këf téléphone Baye Ndiaye rek fase naa la. Non, man sama gars yi neex ngeen. Barki Serigne Babacar Sy, këf téléphone nii rek fase naa la. Non, yéen a neex. Léegi nag képp kuy défendre Betty dafa am noo koy défendre. Man sama papa moo ma woo, sama xarit, sama doomu ndey, kookoy Baye Ndiaye. Baye Ndiaye mooy moom, du ma tudd tur parce que moom bëggul kuy tudd turam ci réseau yi. Wax ma ni nga xam ne moom la kaa bi demee, nga xamante si nii Noonu la ko Rango waxee, noonu la ko Baye Ndiaye santaane. Ça veut dire que ñoom dañuy woote ñu si mel na ay influenceur pour ñuy génn di rafetal deru Betty, parce que Baye Ndiaye bett na Betty muy wax ak góor ci appel, jël na téléphone am, gis ay message yuy wadd, ay dama laa neex, dama laa namm, damaa namm ci la neex, mook Vieux Sané mu fasa si jabaram, day nekk lu ñaaw ak lu salte. Maay wax ak yéen léegi, loolu lañ bëgg a defar ba tas bi am. Tas bi moom am na, mais danoo bëgg tas bi rafet, ñu bañ ne maanaam danoo fekk Betty muy njaaloo. Lii mooy objectif bi instant bii nii. Léegi ci tànk yi lañu lekk nag. Man dañu ne ma changé version, maanaam su ma ñëwee ci live bi dama leen di wax ne leen comme li Rango wax moom lay répété. Ma ne leen man dinaa def loolu, mais dafa am nag loolu day yàq crédibilité, dafa am lu mu laaj lii. Waaw, bu ma ci amee un, dinaa ko changé version bi. Man xam naa gars yi ni joobe. Waaw. Man Adama maa ko wax. Kii su ma ci jàppee un, dinaa changé version bi. Mu ne ma dinaa wax ak moom, ma ne ko waxal ak moom, maa ngi toog di la déglu. Ba tey nag bàyyi nag waxoon na ma mi ngi dugal, wax dëgg Yàlla, à tout moment mën naa dugg, mais dara duggagul, parce que man duma changé noonu, dara duggagul de. Ana bàyyi? Ma ne ko ana bàyyi, ndax Sénégalais preuve la bëgg. Ma ne ko Sénégalais preuve la bëgg, moo tax ba tey jotaguma dara. Kon maa nekk ci dëgg, jotaguma dara. Su ma jotul moom du changé wu. Bàyyi ngi ni, déglu leen.
Adama, ni ko naka affaire yi? Yaa ngi si koom? Non, maa ngi koy gérer léegi.
Waaw.
Maa ngi di génn fi ma nekk léegi.
Bu géré wul de, du ma bàyyi, du ma gérer.
Non, dama génn woon nag sànq ba léegi, mais maa ngi nii.
Baa leer na.
Maa ngi ut.
Yéen a fii ne di wax rek, da ngeen a xamul. Yéen ñiy wax da ngeen a xamul, moo tax xamu leen de. Da ngeen di dof dof lu, xamu leen Adamo. Yéen xamu leen Adamo de, da ngeen ay nekk di défendre nit ci lu ngeen xamul. Maanaam yéen xamu leen Adamo. Léegi nag li ma soxla man bu duggul du ma changer version, ndax maa nekk ci dëgg. Version bu baax bi laa leen jox. Mbaa leer na? Man damay nit. Ma ne ko man du ma nit nag, gars yi. Man ci Adamo du ma nit. Da ngeen a dof rek, xamu leen ma moo tax. Ma ne ko xamu leen ma, loolu moo tax. Léegi nag ana lu ngeen di waxati Adamo léegi? Dinaa fi déggati Adamo day fen, wala dinaa fi déggati Adamo day yàq der, wala dinaa fi dégg Adamo du nit. Lu ngeen di waxati Adamo? Lan ngeen di waxati Adamo? Loolu laay laajte. Lu ngeen di waxati man ci man? Lan lu ngeen di waxati ci man? Ah, lan ngeen di waxati ci man laa bëgg a xam. Kan mooy capot bi? Ma ne ko kuy capot bi? Parce que man damaa xam version bu baax bi man.